Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy tàmbali di ko sóobu te baaxoo koo def at mu jot. Di ñaan sunu boroom barkeel ko ci njelbeen ak ci ak mujj. Di nuyu Sëriñ Saalix, al mudirul aam lil maahid al azhariya, di ko ziyaara, di rafetlu it kàddu gu am solo gi nga xam ne ubbee na ko jataay bi, muy kàddu kilifa, di kàddu boroom xam-xam boo xam ne jëmmal na lu bari, waaye junj na ci biir it lu bari lu ñu war a bàyyi xel. Ñu ngi koy siyaara bu baax, di ñaan sunu boroom dëgëral ko te sàmm ko. Di nuyu mbokki daara ji ak gan ñi nga xam ne bàyyikoo nañ ci ay barab ñëw ngir bokk si ci liggéey bi. Boroom xam-xam yi, jàngalekat yi, gëstukat yi ak dongo daara yi. Te jàpp naa ne jataay bi ñooñu rekk ñoo fi nekk. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen ziyaara, di ñaan sunu boroom yëngu yépp mu barkeel ko. Nii ñu fi teew ren, ay at yu bari ñi di ko fi teew te rafetu teewin, loolu Yàlla na ko sunu boroom defal. Sëriñ Ahmad nag junj na tomb bi ñu sàkk woon ma waxtaan ci, wax na ko mooy tawxid inda Cheikh al Xadim nazariyan wa tatbiqiya. Waaye bala maa dugg ci biir it, dinaa gendiku lu am solo tuuti loo xam ne ci li Sëriñ Saalix doon wax léegi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne muassasatul Azhar mi ngi koy taxaw ci réew mi. Liggéey bu rëy la, bu yaatu, bu bari ay njariñ. Am naa mbokk mee toog, ñu koy wax Mamadi Camara, sama gan la gu fi ñëw fan yi, ma nga jóge Casamance. Jamono yi may nekk Ndar la newoon ci daara ja di jàng. Ci Azhar la génne woon, dellu ñibbi seen dëkk. Léegi ma ngi fay jàngale, nekk fa imam. Kóllëre googee nag moom lay topp ba ñëw seet si ma. Tudde ma doom bu yàgg boo xam ne yëguma ko. Te loo xam ne ci Azhar lañu xamante, bu dutoon Azhar mën naa am duñu xamante. Loolu ci meññetub liggéey bi, te jàpp naa ne mi ngi xew ci ay barab yu bari. Kon liggéey bu barkeel la boo xam ne ku ci yëngu sa xel war naa dal, war ngaa rafet njort, waaye war ngaa góorgóorlu, ndax la ciy dikk ci ay njariñ wala ay yiw mën nga ko bañ a séenu, mën nga ko bañ a foog. Kon loolu naa ko wax, nuyoole ko mbokk yi. Kon kenn la ci njabootu Azhar, donte fa mu nekk sori na ci biir Casamance, waaye waaxidun min al azhariyina, seen mbokk la, suñ mbokk la, kon ñu bàyyi ko xel. Tomb bi ñu bëgg a waxtaane nag, mbokk yi, jàpp naa ne am na solo lool, am na solo lool ci waxtu yépp ak béréb yépp, waaye rawatina sunu jamono ji ak waxtu wi ñu toll. Leeral Sëriñ Tuba radiyallahu anhu lan mooy tawxiid fi moom, ci pas-pas ak ci mbindam ak xalaatam, waaye ci ay jëfam. Loolu jàpp naa ne lu am solo, lu mat a bàyyi xel la. Xëy na yitte ak solo soosu mu am moo tax mbokk yi tànn ko, boole ko ci tomb yiñ bëgg a waxtaane ren. Dëgg.
Danañ junju lan mooy tawxiid, ban solo la am ak ban taxawaay la ci sëriñ bi taxaw moom, nu mu ko gisee ak nu mu ko jàppee, ak nan la tawxiid feeñee ci ak dundam. Incha allah ci tomb yooyu la ñuy bëgg a tënk waxtaan wi. Ab tënk lay doon rek, ndax jataay yu mel nii jàpp naa ne du jataay yi guddal ay wax, waaye tënk li ngay wax, waroom xam-xam yi fi nekk, lu ci manqué ñu mottali ko, lu ci dëng ñu jubbanti ko, ñépp gën ko mën a jariñoo, foofu la solo si nekk. Kon ci bunt boobu incha allah taala loolu laa jàppee waxtaan wi. Tawxiid baat bi ci luxa masdar la, ni ngeen ko xamee, min waxada ashay'a ida jaalahu waxida, loolu la waroom xam-xam yi wax. Boo nee waxadtu hada shay'a mooy jaaltuhu waxida, wala boog lenn la ci ay maanaam mbir nga def ko, nga jàppe ko muy lenn. Waaye bu dee ci sharia nag dañuy wax ne mooy ifraadullahi taala bima yaxtassu bi. Ñu koy tënk, loolu la ñuy tënke tawxid, ifraadullahi taala bima yaxtassu bi. Sunu borom nga wéetal ko ci li nga xam ne moom rek moo ko jagoo, bokku ko kenn, séq ko kenn. Loola nag dana dellu ci ak jaamu, dana dellu ci ay sifaat, dana dellu ci ay afaal. Kon li mu jagoo ci jaamu ak li mu jagoo ci ay melo ak li mu jagoo ci ay jëf, nga jox ko Yàlla, moomale ko ko, nangul ko ko te bañ caa boole leen. Ñu wax ne ci sharia loolu mooy tawxid. Koo xam ne li Yàlla moom ci yow lépp jox nga ko ko ci anam gam gën a mate, ci bu dee jaamu moom rek ngay jaamu, lim la sant ci jaamu rek ngay defit te moom nga koy defal. Li mu yayoo ci ay melo it nangu nga ko te jox ko ko. Jëf yi nga xam ne moom rek moo ko man it nangu nga ko te bàyyee nga ko ko. Su boobaa yow muwahhid nga, dugg nga ci biir géewub al muwahhidin. Tawxiid nag dàq la làmboo ak saxal. Ngir tawxiid mat faw dàq ak saxal am. Dangay dàq nekku lu dul Yàlla di Yàlla, ba noppi saxal ne Yàlla rek mooy Yàlla. Kalima bii junju tawxiid di ko jàngale, nga xam ne kuy dugg ci diini moom lañ lay wax loo, ñaari maanaa yooyu la làmb, muy laa ilaha illa allah. Xaaj bu njëkk bi ci jumla bi naf yi la, xaaju ñaareel bi saxal la. Dangay saxal ne lenn kenn du buur, kenn du buur. Kon dàq nga lépp, waaye Yàlla rek kay buur. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ci ay jàngaleem jàngale ko ci anam geneen gu leer gu wax ne maanaam tawxiid boo ko doon firi da ngay wax ne mooy amul kenn koo xam ne doylu na walis ñépp ku dul Yàlla. Kon foofu dàq ak saxalan fi, amul kenn koo xam ne doylu na walis ñépp ku dul Yàlla, koo xam ne ñépp mën nañoo téye seen bopp ci moom te mbiram mépp di dox, kenn rek la, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Ku dul Yàlla soxla nga ñeneen, soxla nga leneen ngir sa dund mën a jag ak yeneen yu dul yooyu. Waaye koo xam ne doylu na walis ñépp mooy Yàlla. Bokk na ci turam moo tax alxani wala alqayyum, mooy ki nga xam ne amul lu muy sukkandiku leneen. Mbooleem li ñuy sàkk ay malaaka ak yeneen di leen tudde soldaar yi sunu borom, bokkut ak soldaar yi doomu aadama yi nga xam ne seeni soldaar seeni ndimbal lañ, dañ leen di féete fu ñu mënta féete seen bopp. Yàlla moom du loolu, moom doylu na walis ñëpp. Amul kenn koo xam ne doylu na walis ñëpp ku dul Yàlla benn, waaye amul kenn koo xam ne ñëpp ñëpp soxlaal nañ ko ku dul Yàlla. Yàlla rek mooy koo xam ne kenn mënta dem te bokku ci. Ku dul Yàlla am na nit ñoo xam ne xamuñ la, xamuñ foo ne, te seen lépp ngi dox. Kon Yàlla rek mooy ki nga xam ne ku dul moom aajo woon a jëm ci moom. Loolu la tënkoon ca téere ba ba muy wax naan tafsiru laa ilaha illa allahu Laa daa ginan an kulli ma siwaahu illa al ilahu alwaxidu alqahaaru alqaadiru alfaalu ma yaxtaaru. Waaye wa laysa wala boog walam yakun man kullu gayrihi iftaqar ilayhi illa allahu baariul bashar. Kon kenn koo xam ne doylu nga walis ñëpp, Yàlla rek la. Koo xam ne ñëpp ñëpp la soxlaal, kenn mënta dem te bokkoo ci, Yàlla rek la. Waaye keneen ku dul suñu borom, lu sëb cër màgg-màgg, lu sëb cër màgg-màgg, lu sa day rëy rëy, am na ñu la xamut te ñu ngi dund te seeni mbir a ngi doxit nag. Yàlla rek mooy koo xam ne ñëpp ci moom la aju. Soxla ko mu jox la ni'matul ijaad, soxla ko mu jox la ni'matul imdaad. Ñaar yooyu ku ko Yàlla téye ci yow dootoo nekk. Loolu ñaari maana yooyu la baatu tawxiid am, muy kon danga dàq saxal. Ndax boo saxalee te dàqoo mooy kon bokkaale mën naa am. Yàlla nekk na waaye leneen mën na nekk. Waaye dangay wax ne kenn amul ku dul Yàlla. Boo dàqee nag te saxaloo dara, loolu ilhaad la. Moo tax faw tawxiid ak saxal ak dàq lay boole, ak saxal ak dàq lay boole door a mat. Boo saxalee te dàqoo mushrik nga, boo dàqee te saxaloo mulxid nga. Baat bi tawxiid jàkkaarloo mooy ishraak, mooy bokkaale. Te mooy sunu boroom li mu moom nga sedd ci leneen lu dul moom. An yaj'ala lillahi taala sharikan fi ma yaxtassu bi, loolu la ñuy tudde sharik, bokkaale. Ngir xam am solo tawxiid nag, doy na ci rek xam li bokkaale, xutuura bi bokkaale am. Mooy bàkkaar bi nga xam ne borom bi nee na du ko baale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, waaye wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Nee na Yàlla du jéggal kenn kenn ku koy bokkale. Loolu day wane ne xutuuraam foo ko takk weesu na ko, foo ko takk weesu na ko. Ndax leneen lu mën a doon bàkkaar la boo xam ne sunu borom mën na ko baal jaam, waaye nee na du jéggal kenn bokkaale. Loolu lenn la ci luy wax wane ne kon li nga xam ne kon mooy safaanu bokkaale mooy tawxiid, lu am solo la ci ab jullit, lu rëy la yi. Ci loolu bokk na ci ay solom li tax nit ñi war ko bàyyi xel, taxoo nit gaa ñu baax ñi di ci sonn, moo di ne boroom xam-xam dañuy wax ne bokkaale ba tawxiid bokk na ci li tax Yàlla bind jaam ñi. Am sax ñuy wax ne moo tax Yàlla bind jaam ñi, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Al ibada firnde la ci firnde tawxiid. Yàlla nee na binduma nit ñi ak jinne yi lu dul ngir ñu jaamu ma, mooy ñu jox ma li ma moom. Li mu moom nag mooy ñu wéetal ko ci jaam ko niñ koy wéetale ci yeneen. Borom bi nee na loolu rek moo tax mu bind jaam ñi. Kon tawxiid tax mu binduñu. Mbir nag buñ la bindee ngir loola, boo ca nekkul yàgg ku nekkul yéen a yem. Mbir mu ne buñ ko bindee ngir dara, bu nekkul ca loola moo ku nekkul ñoo yem. Àdduna bépp xam nañ ne lépp loo xam ne matuta liñ koy doyee mbalit la, lépp loo xam ne mënatuta jooxe liñ koy doyee mbalit la. Doomu aadama dañ ko indi ngir mu jaamu Yàlla, su noppee mën a jaamu Yàlla di mbalit. Mbalit yépp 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 nag ay sën lañ leen di sànni, ba ci mbalitum nit. Jahannam ismun min asma yooyu dañuy wax ne cosaanu baat bi ab sën lay firi. Waaye tawxiid it mooy liñ mooñaale doomu aadama. Nit ñëpp ci wéetal Yàlla la leen Yàlla sàkk. Kuñ bàyyi woon bu dem moom dong dara dugg ko, ab mu waxit lay doon. Loolu lañ ci dégg ne kon ku bokkaale Yàlla dafa am lu dugg ci yow lu ci bokkut ba tax nga bokkaale. Waaye fa aqim wajhaka li diini xanifan fitratallahi allati fatara annaasa alayha, fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Moo taxoon yonent bi alayhi salaam ne kullu mawludin yuladu alal fitra. Nit ñi Ak gëm Yàlla lañ leen mooñaale ak wéetal Yàlla. Bokkaale amrun daxiil la ci doomu aadama, bokku ci nit, bokku ci mbindeef, da ciy tàbbi. Ay mbir nag moo ko ci dugal. Bii ab yi nga nekk li la wër mën na laa def leneen, mooy fa abawaahu yu hawidaani aw yu nasiraani aw yu majjisaani. Kon ndekete nit ki bu juddoo ci wasat bu baax, lu baax rek rax ko, day des ci mbaax gi ne ci moom. Kon li ne ci moom ci mbaax doonut lu ci tàbbi, waaye lu fi nekkoon la. Li ñëw di ci dugg te bokku ci kay mooy bokkaale Yàlla. Kon mel na ne tawxiid war naa mën a jàppandi, ndax nit ku ne la doon tabia ci moom sax ci moom day jàppandi. Kon bu soppi koo rek am na lu wër lu ci dugg ba tax mu soppi ko. Kon génne liggéey bi mooy fexe ba génne loolu, waaye liy cosaan moom kenn wërta def ci lu koy génne. Beneen bi tawxiid it mbokk yi mooy kóllëre gi ñu fasante woon ak sunu borom ñun ñépp nag, ndax ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ñépp waxoon bale, xaalu bale. Kon nanguloon nañ ar rububiyatu lillahi taala ci azal. Wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim durriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bale, ñépp waxoon ah kay. Kon mel na ne ñun ñëpp saxaloon nañ ni Yàlla moo ñu moom, mooy sunu borom. Ku ñëw àdduna nag am lu la tax daf doxe neneen, daa am lu la rax lu bokkut ci yow, dafa am lu la rax lu bokkut ci yow. Waaye tawxiid mooy cosaan ci nit, te nit it nangu woon na ne daa war a nekk gëm Yàlla. Moo tax it ñu yónni yonent yi, wàcc téere yi ngir bëgg tawxiid sax fi des fi. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, lu ñu leen yónni woon an ubudullaha wajtanibu taaxut. Ndigal li loolu la woon. Xeet wu ne borom bi nee na yabal naa fa ndaw. Liggéey bi mu ko doon sant mooy na wax nit ñi ne leen jaamu leen Yàlla te moytu seytaane. Waaye nag amul lenn ndaw loo xam ne it say résultat dana mat 100%. Kenn du matal, kenn du woñ, kenn du am mia fil mia ci sa woote. Ndax lan? Fa minhum man hadallah wa minhum man xaqat alayhi dalala. Kon mel na ne njàmbaar gi mooy fexe ba bari ñoo woo, waaye woo ñëpp, ñëpp tegu ci yoon moom jërul kenn ci sonn, suñu borom ko nëmm, ñëpp duñ jub. Kon ngóoram mooy fexeel yow bokk ci ñu jub, waaye faw am ñuy dëng, faw am ñuy dëng. Kon kitaabun uxkimat ayaatuhu thumma fussilat min ladun xakimin xabir allaa taabudu illa allah innani lakum minhu nadirun wa bashir. Foofu it day saxal ne téere bi bëgg ñu xam ne dañoo war a jaamu Yàlla moo tax mu wàcc. Kon tawxiid am na solo mbokk yi lool, ndax moo tax ñu yónni yonent yi, waaye moo tax ñu wàcce téere yi. Mooy li nga xam ne it kuy wooteel Yàlla moom nga war a njëkk a jiital. Gis ngeen bi yonent bi alayhi salaam yebalee Sayyiduna Muaad radiyallahu anhu, waxoon na ko ne ko yaa ngi dem ci aw nit ñoo xam ne ahlu kitaab lañ, lay jiitu ci lañ leen di woon a doon nañ wéetal Yàlla. Innaka taqdumu ala qawmin min ahlil kitaab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwaxidu llaha taala. Kon loolu liñ ci xame mooy kon ndeke tawxiid kuy wooteel Yàlla moom nga war a jiital, moom nga war a njëkk a jëmbat ci xeli ak xoli ñi ngay woo, ndax mooy asaas bi nga xam ne bu dëgëree leneen lu ca tege baax, waaye bu xasee sikk loo ca teg bu yàggee ñu ànd daal. Moo tax sëriñ bi waxoon ko awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid. Kon jàngale loolu la doon leeral moom. Taalibe bu ne, ku sóobu yoon wi ku ne, la jiitu ci li war demal wuti yóbbal bu doy ci tawxiidullahi taala. Ba lu àll bi bari bari gàllankoor, yow nga wéy nga mën a dox dem. Jihaad it dañuy wax ne saxal tawxiid moo tax ñu santaane jihaad. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna. Am na ci mufassiroon yoo xam ne fitna jooju bokkaale lay firi. Xeexal ak ñoom ba bu fi bokkaale des. Kon na fi tawxiid sax. Kon xeexal ak nit ñi ba tawxiid dëgër des ci biir xeet yi.
Tawxiid mooy alkalimatu sawa bi nga xam ne moo dox suñu diggante ak ñeneen ñi. Qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum. Mooy lan? Alla na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'a wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah. Loolu it la suñu borom waxoon. Ndigal yëpp yëpp tawxiid a ci jiitu. Kon kuy digle tawxiid nga war a jiital. Wa'budullaha wala tushriku bi shay'an, leen looy def nga door koo def. Yu baax yi it, li gën a baax ci yu baax yi mooy tawxiid. Li gën a baax ci yu baax yi mooy tawxiid. Laaj nañu yonent bi alayhi salaam bés ne ko jëf yu baax yi bu ci gën, mu ne imaanun billahi wa rasuli. Ñu laaj ko ne ko bàkkaar yi bu ci yées, bu ci gën a màgg, mu ne an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak. Yàlla mi la bind fu kenn fekkewut nga di ko wutal moroom, nee na bàkkaar yi loolu ci gën a màgg. Kon safaanu bokkaale, kon bokkaale gën a rëy ci jëf yu baax yi, tawxiid moo gën a rëy ci jëf yu baax yi, waaye safaanu tawxiid moo yées ci jëf yu bon yi. Kon loolu it mat naa fàttaliku ci jataay yu mel nii. Bi ci des it, tawxiid ab charte la mbokk yi ci nangu jëf. Lu say jëf bari bari, lu mu rafet rafet ci kaw, bu ko tawxiid lalut des ko nangu. Nga xam ne kon mën ngay sonn di dang-dang yi fu ne, waaye doo jariñu. Koo xam ne bokkaale moo lal sa pas-pas, say jëfit du am njariñ, doo ci jariñu. Fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Loolu moo doon ndigalul Yàlla ci jaam ñi. Ku yaakaar ne ëllëg dana ñëw nga dajeek sa borom di séenu ak pay, nay jëf lu baax te bu mu bokkaale Yàlla ak dara. Loolu moo doon ndigal li. Waaye bokk na ci solo moom tawxiid, day far ay bàkkaar. Am na xadiisun qudusi boo xam ne dañuy wax, borom xam-xam dañuy wax ne mooy xadis bi gën a yaakaar. Bokk na ci lam ci wax: yow doomu aadama ji, boo ma ñëwaloon man Yàlla lu toll ne suuf, ni suuf si toll, nga indi indiwaale fi toll noonu ci bàkkaar, waaye bokkale wu mag dara, da nga fekk fi man lu toll noonu ci njëggal. Yabuna aadam, innaka law ataytani bi qurabil ardi xataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataytuka bi qurabiha maghfira. Yi wax ne mooy wax ji gën a, hadis bi gën a yaakaaru ci ab jullit. Foofu it am na solo. Kon ndekete nit ki na góorgóorlu rek, fexe ba setal xolam ci bokkaale Yàlla. Li ci des nu mu mën a toll, boo dee góorgóorlu sa kem kàttan tey jéggalu foo toll, borom bi nee na boo dikkee fi moom te bokkaale néewut ci yow, noo indi ci bàkkaar, dana jàkkaarloo yow ci lu toll noonu ci njëggal. Kon am na solo lool, ndax ñépp soxla loolu. Am solo googu mu am solo nag mbokk yi, moo tax tawxiid doon xam-xam, wala bokk li koy jàngale. Lii tax nit ñi am tawxiid mooy xam-xam bi koy jàngale moo gën a màgg ci xeeti xam-xam yi. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne xam-xam ak màggaayam day takku ca la ñuy xam. Màggaayam ak dayoom day takku ca la ñuy xam. Tawxiid nag mi ngi jëm ci xam Yàlla, te Yàlla gën a màgg lépp. Kon xam-xam la boo xam ne moo gën a màgg lépp, ndax fa mu jëm moo gën a màgg fépp.
Jataay bi yaa fi raw. Ñëpp daje fi, ñëpp yaa fi raw. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Toog bi yaa fi raw.
Ibnul Qayyim rahimahullahu moo waxoon lu mel noonu ne ginnaaw jëf, xam-xam ak jëf ñoo lënkaloo, ñooy ànd. Te sarafu xam-xam, sarafu xam-xam bu ne ma nga ci sarafu almaalum. Loolu moo tax xam-xam gën a màgg ci xam-xam yi. Kon mbokk yi, lépp lu nit di sonn wala nga di ci sonnal sa njaboot, fexe ba mu jekku ko, na ci tawxiid jiitu. Su ko nit ki amee noppalu, jariñu, féex. Mbooleem yeneen yi ngeen gis nit ñi di ci sonn, yi ci ëpp ci àdduna, ñàkk tawxiid moo ñu ko teg.
Fër-fër yi nit ñi fër-fër yi, loo gis tiit, loolu jub nga jàq. Bu tawxiid matoon doo faale dara. Ndax lan? Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Foofu bu fi xas nekk da ngay noppalu. Gaa ñu baax ñi ci loolu la ñu yar nit ñi, moo tax musuñoo dajeeg nit lu mu noon rëy rëy, lu mu bari bari doole, buñ taxawee ci kanam wax ko dëgg, ndax xam nañ ne bu Yàlla narut ñu faatu, kenn mu leen faat. Kon noonu la tawxiid tollu, mbokk yi. Lu toll noonu nag, Sëriñ Tuubaa mënu caa ñàkk a addu, wane ca taxawaayam waaye ak jëfam. Taxawaay bu rëy rëy la amoon ci tawxiid, yoo xam ne ngir leeral ko dañuy doyloo rek indi mbindam. Ak mbindam lañuy indi, danañ ci dégge moom fu mu tegoon tawxiid. Bokk na ci la wax, nee na: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Kon dëggal na li Ibnul Qayyim ñoom ñoo ñu waxoon ne xam-xam yépp tawxiid ci gën. Lu gën lu ne nag, kon moom lañu war a jox, moom lañu war a ëpp jox yitte ju ëpp. Li tax mu gën mooy bu jagee, leneen lu dul moom mën naa jag, waaye bu jagut leneen mënta jag. Bu tawxiid jagut ci nit, leneen lu mu yëngu lu ne ay coonaay bari, waaye du jariñu. Ndax asaas, fondement bu baaxut, tabax ba nga teg ca kaw lu mu rafet rafet ci màbbu la jëm. Kon tawxiid a gën ci xam-xam yi. Waxaat na feneen ne: wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillahi zil jalaal. Nee na tawxiid mooy capital. Nee na tawxiid mooy capital, mooy capital ci alal. Commerce, kuy def commerce xam na ne bu capital amut mbaa bu manqué, dara du jag. Foofu mooy buntu perte. Diine ji it bu doon jëmmu, ruuga mooy tawxiid. Am na feneen foo xam dafa waxoon ne diggante tawxiid ak islaam ak tasawuf, mu ne taw jëmm la, diine ji jëmm la, waaye tawxiid mooy ruu gi, islaam mooy yaram wi, tasawuf mooy yére yi ko yi mu ëmb. Ruu jëmm ju ruu nekkut ci moom, am néew lay doon. Kenn du ko tudd tudd nit, kenn du wéer ab àtte jëme ci moom. Mooy kon kuy wane ne yaa ngi dund lislaam te amoo tawxiid. Waaye safaan bi daa mënta am moom, mooy lislaam bu fi nekkee te tawxiid néew fi, mooy jëmm ju amul ruu. Waaye ruu gu amul jëmm, loolu mënta nekk. Ruu moom du nekk ci nanu fay fay ginnaaw. Waaye bu amee jëmm amul ruu tem daf yaramu neen it, kenn du ko seen ne nit la. Kon mooy kuy dund ñaar yooyu te tasawuf bi koy rafetal di sellal jëf yi néewut ci moom. Loolu misaal mu leer mu neex a xam la fi sëriñ bi doon jàngale. Waxoon na feneen ne lakinnama tawxiidu xayru duxri, xayru duxri li shaxsi fi lxabri wa yawma nashri. Lépp lu nit di denc ngir yaakaar mu jariñ la bu ëllëgee, denc tawxiid ci gën. Ndax xadis boobee, waaw, ginnaaw boo ñëwoon ni suuf diiseew nga toll lu toll noonu ci ñaawteef, boo bokkaale wut Yàlla dara, ñu mën la Yàlla gàttandoo la, jéggal la lépp. Mooy kon looy denc lu ne, denc tawxiid ci gën. Kon lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fi l qabri wa yawma alxashri wa yawma nashri. Lu tax mu ne? Mu ne li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Mooy xam-xam boo xam ne doy na walis lépp, te beneen xam-xam mënta dem te yóbbaaliwut tawxiid. Kon moom leeral na ne tawxiid moo jiitu ci xam-xam yi, moom lañu war a jiitalit. Waxoon na feneen ne, waxoon na ne moo tax ci tawxiid rek lay woote. Ad'u ila al ilahi bit tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. Nee na maa ngi woote jëme ci Yàlla de, waaye tawxiid dong lay woo nit ñi. Gisuma lenn lu war a tax ñu mën a jàng bàyyi fi tawxiid jëm ci leneen. Du ko def. Nee na tawxiid la tabax wooteem bi. Woote tawxiid la, ku ci nekk te wéetaloo Yàlla, wuy si woote bi.
Bu sa jëmmu dikkee it dikkoo. Te mbokk yi nag loolu lu bari la, mbir yu bari di nit dana fa teew te teewu fa. Waaw, waxoon na feneen ne lam yanhu qalbiya xayru tawxidil malik wa niyatul xayri wa faaraqtul muluk. Sama xol bii lu dul wéetal Yàlla ne ko ci ak xanaa yéene lu baax.